Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Gàllaaj gii ma la jox, fexeel nga def ko ci gémmiñu néew bu bees, ñaw gémmiñ gi ba mu dëgër, nga gas ba mu xóot, nga suul ko. Yaa xam néew bi yaa koy rey suulal ko sa bopp, yaa xam da ngay dem ca margo ba fay ñu defal la loolu. Waaye li ma la wax nii, bul ci bàyyi dara, ndax loolu mooy tax sa alal ji kenn dootu ci wax lu ñaaw. Tànk néew boobu jugul wax, sa alal ji kenn dootu ci wax lu ñaaw.
Guy gi am na lu si ne.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar. Noonu la Bada jëlee woon Petit Mor, muy Mor mu ndaw di doomi Taala, fas yéene ko yóbbu ci néegam ci salle de bain ba, dagg ci loxoom, jël ci deretam, mën ko booleeg sàngara ji, nàndal ay tuuram. Su paree mën a ñaan li mu bëgg ci alal, jinne ji jox ko ko. Waaye ay pexe mujjul sotti, ndax bi mu génnee ci néeg Taala pour wutale néegam, dafa tase ak Mati mi nga xam ne mooy seen yaay. Cay loolu, jamono yooyu Bada moo ngi lewu xale bi, xale bi di nelaw, muy dox nànk di yoot mel ne ab sàcc. Mati bi mu ko gisee daane ko: "Waa Bada, lan la? Foo jëmee xale bi? Kii du Moor?" Noonu Bada daal di tiit. Waaye Bada ci am xelam mu rëy, mu mel ne loolu daf ko programmé, mel ne dafa teg ay layam pour su essayer rek joxe lay yooyu. Ndax bi ko yaayam waxee loolu directement, Bada daf koo tontu ne ko: "Yaay, kii kat damaa xam ne sama néeg moo ëpp sécurité, ndax Nafi mais sax fi mu nekk wóorul, ndax Taala umpalewut kenn ne dafa wéradi. Instant bi xel mi nekku fi, attan naa yeewu ay rab dikkal ko, mu jàpp leen ñoom ñaar, dóor leen ba gaañ leen ci néeg bi, wala demam yooyu dikkal ko pour maanaam dof gi muy dof dem yoonam, mu yeewu jël xale bi yóbbaale ko dem yoonam. Ndax gis ngeen Taala bi mu ñëwee léegi, bi mu gisee ne am na doom, ni mu mel ci doom ji. Moo tax ma ne nag comme que waxtaan naag Taala ba mu nelaw, wóorul ci guddi gi muy yeewu di def yooyu yëpp. Ma ne naa jël xale bi indi ko sama néeg, ndax moo gën a dal sama xel." Cee Yàlla, lay ay lay yu set yu jub yoo xam ne nopp neex na pour mu dégg ko. Bi mu waxee ba pare, yaayam daane ko: "Ah, loolu de dëgg la. Ana Taala moom? Moo ngay nelaw. Man de moom laa loon xool si sax, ndax demam yooyu daal moo ma jaaxal ba saa su ma tëddee tuuti daanaka guddi gi du ma nelaw, damay tëdd tuuti ñëw xool si ko, dem eggale samay nelaw." Ndeysaan, bi ñu waxtaanee diir, ci la Mati daal di laaj xale bi Bada, comme que moom mooy maami xale bi te jigéen la, am na doom, moo gën a miin Bada ni ñuy yoree xale, moo ko gën a maîtriser Bada. Ci la wax Bada ne ko: "Yow mosoo am jabar, mosoo am doom, dangaa dëgër fit rek ak yërmande fees ci sa xol. Waaye xale bi xam nga ne mënoo fanaanoog moom ndax xamoo niñ koy toppatoo." Daane ko: "Indi ma fanaanoog moom, su ma xëyee suba dinaa waxtaan ak Nafi, ñu xool ay pexe, ndax lii moo wax kat maa ngi ciy doog a bàyyi xel, ndax Taala wérut te wóorut muy fanaan ak doomam ak soxnaam." Noonu tam Bada am njàqare xol, waaye daal di jël xale bi jox ko yaayam, ndax eseg na. Bi mu ko joxee yaayam, ci la Mati dox ba ci néeg bi, aji rido bi, xool Taala ak Nafi, gis leen ñuy nelaw, mu leewu xale bi yóbbu ko ci néegam, dem fanaan ak moom. Bada bi mu duggee ci néegam dafa mer, xol bi bon, mu xam ne eseg na dëggantaan nag. Bada jëppi yaayam, een ko lool ci mbir moomu nga xamante ne moo ko ko yàqal, muy premier sacrifice am bi mu waroon a def. Ca Yàlla, guddi gu doy waar, guddi gu metti ci Mati. Mati dee ca guddi googu deewin bu méttee méttee métti. Mati mi nga xam ne mooy yaayu Bada, ndax Mati bi mu yeetalee xale boobu Di Mor mu ndaw ba Mor nelaw, Mati tëdd tuuti ba commencé jàppante ki nelaw. Comme que ñoom mag ñi moom daanaka lu yëngu dañ koy yëg. Mati dafa sentir ne am na ku dugg ci néegam, maanaam am na ku aj rideau bi dugg ci néegam. Foofu Mati daal di xaw a yeewu, yëkkati boppam. Waaye bi muy yëkkati boppam di xool rek, ci lañ ko bu ma xaat ci lal bi, daal di koy xoj. Xoj ko xoj bu metti boo xam ne Mati bëgg naa yuuxu, waaye ay yuuxoo mënta génn. Mati di tëb di dal ngir bëgg ki ko xoj bàyyi ko. Ndeysaan, mu metti woon loolu, mu xulli ay bëtam, bët yu xonk cur. Ki ko xoj jàpp të bañ a bàyyi, xoj ko ba bakkan bi di génnee deret ak gémmiñ gi, mu bañ na du bàyyi. Mati di wiqu di jaayanteeg moom ngir bañ a dee. Ki ko xoj tee fi mu tee, Mati di wéqu di wéqu ba ni mu seddee guyu daldi faatu. Ca Yàlla, dee ci anam bu méttee métti te doy waar. Ki ko rey, bi mu ko xojee ba mu sedd, ci la génn néeg bi daldi dem yoonam, ne mes dem yoonam. Kenn xamul dafa génn kër gi, kenn xamul ci kër gi la des. Waaye bi mu ko reyee daal ba mu leer ko naññ Mati mii moom dee na, ci la génn néeg bi dem. Mati nag xamul kan moo ko xoj ba mu dee, ndax ki ko rey ci ak lëndëm la ko xojee ba mu sedd guyu, mu daal di dem yoonam. Mu nekkoon lu doy waar, ndeysaan.
Makoyu yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy makoyo makoy makoyu yaayu ndey weyti siin.
Ndeysaan, mu nekkoon lu metti ci famille bi ba ñu xëyee suba ba yëg ne seen yaay jooju faatu na. Nafi moo ko njëkk a yëg. Bi mu yeewoo ci njàqare, gisul doomam, di tëb di dal ba dem ci néeg goroom, fekk na fa doomam, waaye fekk goroom faatu ci anam bu méttee métti, ndax gémmiñ gi moo ngi fees dell ak deret, paxi bakkan yi di rogalaat deret di wàcc, fi mu tegoon boppam tam xonk coy ak deret, ndax noyyi gi mu loon noyyi te mu metti woon te mënu ko, juraloon na ko njàqare ba mu faatu ci anam yu metti. Nafi bi mu gisee loolu rekk dafa yuuxu, ndeysaan, dal di jooy, gaawantu jël doomam jooju di Moor, dal di koy fob. Tiit loolu nag, ndax xale boobu di Moor ab néew la fanaanool ba bët set, doonte gone la. Loolu tiitaloon na yaayam jooju di Nafi. Yuuxu itam bi mu partagé woo ci kër gi, ñoom ñépp ñu yeewu. Bada, Taala, Moor, bi ñu ñëwee gis seen yaay ak ci anam yi mu faatoo, dañoo mel ne ku tàqalikoo seen sago, kenn mënta nax sa moroom ndax ay jooy. Ndeysaan, Baay Jaañ fa mu tëdd ci néegam moo ngi dégg jooy yi ak yuuxaloo yi, mënta jug, mënta wax, mënta gis. Fi mu tëdd rekk la tëdd di dégg waa këram di jooy. Ndeysaan, dëkkandoo yi bi ñu déggee yuuxaloo yi daw nañ ñëw ca na mu gën a gaawee. Ndeysaan, taxaw leen, defal leen, woo leen ci mbokk yi, yëgal leen xew-xew bi, woo sapeur tam ñu ñëw jël ci meer bi yóbbu ko. Bi ñu demee hôpital tam, médecin yi confirmé ne meer bi dafa faatu. Déegi itam bizarre bi mu bizarre tax na ñu ne dañ koy teg ci loxoy yoon, ndax kii deewam gi loxo génn ci. Waaye yoon def na enquête am, def liggéeyam, waaye nag gisut ne meer bi dañ ko rey. Médecin itam waxuñu leen loolu, dañ leen a wax ne dafa amee woon asma te fatt daf koo dab ci guddi gi, xam naa ne amut ku ko dimbali te mëntul yuuxu ba dee dikkal ko. Waaye ñoom li ñu gis mooy kii kenn rey ko. Cay, mu nekkoon lu doy waar, nekkoon tam lu jaaxaloon mbokk yi. Comme que temps bi dafa ñëw tënk nag, dañ leen di tënkal suuru sarax si te continuer jàll ci biir histoire bi. Comme que famille Baye Diagne Yàlla jamono ji dénku leen wërsëg, mbokki Mataar yi doxal kóllëre, xool ci diggante Baye Diagne ak Mataar niñ nekkee woon ay waay, xool ci diggante Mati ak Mataar seen sëy ni mu rafetee woon, ñu jàpp ci sarax si bu baax ba lu ci bari ba ci nag bi ci seen poos la génne.
Mbokk yi nga xamante ne ay mbokki Mati lañ tam ak ay mbokki Baye Diagne jàpp nañ ci bu baax a baax. Maanaam sarax si daal saraxu ndimbal la boo xam ne fere yi yépp ci ay jàmbur la jóge. Waaye bu desoon ci Baye Diagne ak njabootam, Mati saraxam du normal ndax yoruñu luñ ko saraxale. Waaye gàcce ngaalaama famille Matar, Matar mi nga xam ne moo nekkoon xaritu Baye Diagne, ay mbokkam doxal nañ kóllëre, xam ne kat Mati mi faatu doonoon na soxnaam te jina leen teraanga. Baye Diagne mii di jëkkëri Mati doonoon na xaritam te jina leen teraanga. Donte am nay xew-xew yu ndaw yu xew ci ñaari famille yi, waaye teewul bi Mati gaañoo ñu jël lépp gas ba mu xóot ñu suul ko, gunge leen, taxawu leen, ànd ak ñoom ci naqar bi ba ni lépp jeexee, bañ saraxal Mati, def lépp lu war ci moom. Bisu sarax sa tam mbokki Matar yi am na ñu doon jooy ndax seen xol a jeex ak yërmande gi ñu am ci Taala. Ndax Taala bisu sarax si day jooy ba mu yàgg mu toog di waxtu. Ndeysaan taxoon na ay mbokki Matar di ay bàjjanam ak ay yaayam, ndax moom Matar mooy pàppam. Ay mbokki Matar doon nañ ko ñeewantal di ko xool, ñii di jooy, ñii am yërmande gu rëy ci moom. Ndax Taala ku wegoon mag la, ku fonkoon mbokk, ku yaru woon loolu ba ñépp seedeel ko ko. Kon tey naqar bi su ko dalee, ndeysaan ñépp lay metti. Ndax kat gone bu nekkee ci ak ngoneem yaru, doomu ñépp lay doon. Bu ko màggaalee bàyyu ñépp lay doon, tontoo ñépp ak magi ñépp. Taxoon na ñépp taf ko ci seen bopp. Loolu ko dal metti woon ñépp, waaye nag natub Yàlla la. Xëy na nag dina ko teggi, waaye ay mbokkam pare nañ pour def ci ay jéego ngir man koo faj mu wér.
Bis boo amee 22 at, 22 at.
Jamono ji question bi lenn la: Bada alal ju bari ji mu yor fan la ko jëlee? Ca Yàlla. Ginnaaw benn weer après Mati gaañu bañ saraxal ko, waa kër Baay Jaañ muy Taala, Nafi ak Moor ñépp a loon bàyyi xel Bada. Ndax Bada mooy xëy joxe dépense bu mat sëkk, dërëm du manqué. Te lépp luñ laan dundee ci jamono yi baayam di am xaalis, ginnaaw bi yaayam gaañoo ba mu am weer, Bada moo ngi joxe dépense bu mat sëkk pour ñu continuer di ko dundee. Ginnaaw 2 weer, waa mbedd mi ñoo ngi commencé bàyyi xel Bada. Lu tax? Bada ay kër yu néew doole te dëkk ca koñam, des fois mu wàccee benn kër ñaari saaku ceeb ba ñett, wala mu jënd ay saaku ceeb yu bari di ko séddale ca koñam. Ginnaaw 3 weer nag la nit ñépp xam ne Bada mii nag dafa yor alal ak fan la jëlee alal bi. Ndax ginnaaw 3 weer, képp ku baayam yore loon bor, Bada noté na ko, bind ko ci kayit. Ñi ko jàppale woon ci saraxu yaayam bi muy famille Matar, Bada fexe na ba kalkin xaalis bi nu mu toll, mu jël lépp dem jébbal leen ko, fay leen seen bor. Bada fan la jëlee xaalis? Loolu la ñépp di laaj, loolu moo ump ñépp te loolu moo fees ci bopp ñépp. Diir bu gàtt Bada am ci xaalis am bu gaaw a gaaw a gaaw. Mbokk yépp teg ko bët di ko bàyyi xel ak dëkkandoo yi, ndax xaalisam bu gaaw bi fan la jóge. Ñenn ñi seen xel teey ndax Bada xaalis bi dafa ñëw rekk mu commencé di ci dund, yoonam nekku ci, maanaam nëbbu ko, nëpp nëppalu ko. Xaalis bi dafa commencé ñëw ci loxoom rekk mu wone ne dafa amub xaalis, ndax loolu moo yàgg a nekk ci xolam te loolu la yàgg bëgg a dund. Bada jënd oto bu rafet di ko dawal. Ci gàttal, pour ñu tënkal leen tekki gu gaaw gi Bada tekki, ginnaaw benn at après Mati gaañu mi nga xam ne mooy yaayam, Bada tabax na fi ay immeuble di ko luye. Bada mu ngi wàccee ay conteneur yoo xam ne su wàccee du taxaw, maanaam Bada dina jaay ay bagaasam laata mu koy jëlee bitim réew, xam ne bagaas yi day ñëw rek ñu livrer ko seen borom. Moom moomu di Bada Bi coow li commencé bari ci alalam ji, nit ñi di ci wax, di ci yëy, di ci yàbbi, ñii di wax lu rafet ngir lim leen di teral, ñii di wax lu ñaaw di yàq ab deram. Te wax ju ñaaw jooju arrangé wu ko, su lawee rek xel yu bari mën na ñaaw. Bada dafa fexe ba gisante ak mère Kumba Fay, dem fekk ji ko ca àll ba, ca ginnaaw Burkina, ci àll bu sore sori, fa mu gisante woon ak moom ca jamono ya ñuy wër Taala. Moom moomu di Bada, bi mu demee ba àgg, bii yoon gisu ko ci ay gént, bii yoon gisu ko ci ay janeer. Dafa dem ba ca biir guy ga, bëgg a xam li ci guy gi lan la. Dugg ca biir guy ga, fekk ji mère Kumba Fay. Bi mu demee toog waxtaan ak moom, wax ko soxlaam, li ko tax a jóg, muy coow lu bari li nga xam ne moom la nit ñi di coow ci alalam ba yàq ab deram, la bëgg mu dakk. Ci noonu mère Kumba Fay génneloo ko sarax juróom-ñaari bëy yu ñuul kukk yoo xam ne benn melo la. Ñu jënd bëy yi, ñu rendi ko, dagg juróom-ñaari làmmiñu bëy yi, jël ay pusa ngaax jam ko ci ba mu sar. Bi mu paree daldi koy ëmb ci perkaal, jox ko ki nga xam ne mooy Bada Jaañ, borom alal ju bari bi ñépp di coow, daldi koy wax baat yii.
Bada Jaañ, gàllaaj jii ma la jox, nanga ko def ci gémmiñu néew bu bees. Nga ñaw gémmiñu néew bi ba mu dëgër, nga gas ba mu xóot, nga suul ko. Bu boobaa sa alal ji kenn dootu ci wax lu ñaaw, lu rafet rekk lañ ci wax. Tànk néew boobu jugut wax ba ñépp dégg ko mu wax, sa alal ji kenn dootu ci waxti lu bon. Dinga ci dund, dinga ci dundale, te dinga ma dundal ci sa njaboot. Dinga ci dund, dinga ci dundale, te dinga ma dundal ci sa njaboot, te dinga ma dundal ci sa njaboot.
Bala ñuy continuer, dañuy leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi pour yan bi gën a woyof. Muy Le Coran Soigne. Le Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom, ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi. Ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak Le Coran Soigne, dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm, mën a continuer sa dund. Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma, képp ku ci wut di ko jëfandikoo di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu aay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom Le Coran Soigne, lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, seen wér gu yaram moo leen yitteel. Sama gaay yi, bala may ñëw ak yéen ci fin wu épisode tay bi, dama leen di xamal ne le 19, incha Allahu rabbi, le 20 wala le 19 ci la ñuy commencé waat def histoire yi. Pour le moment nii, ginnaaw épisode 5 bu tey bi, dañuy arrêté ndax dañoo nekk ci liggéey boo xam ne dafa laaj événement bi lool, te daanaka événement bi jege si na. Moo waral sax fan yi épisode yi di gàtt, ñu leen koy defal ay 20 minutes. Mais incha Allah su lépp jàllee ba tabaski bi jàll, ñu fekkee ko ci jàmm, feete ko ci jàmm ak salaam, kenn bañ a feebar, kenn bañ a faatu. Incha Allah su jàllee dinañu delloo buum ca mboy mboy ga, di leen indil épisode 40 minutes wala 50 minutes. Te incha Allah suñuy programme ginnaaw bu tabaski jàllee bañ fekkee ko te tal ko. Yéen ñi doon laaj jaar-jaari àddina, xam naa ne sax xaw ngeen a énervé, mais dafa nekkoon ci ay jafe-jafe te mënuñu ko woon wax kenn, mais suñ ko tàmbalee rek di ngeen comprendre te dinañ leen expliquer lépp à sedd. Waaye tam les trois fantastiques moom xaar leen ko la 21, moom day dugg la 21 bii di ñëw, incha Allahu rabbi dina dugg ci suñu beneen compte bi.
Sunu compte bi amoon problème bañ déplacé wu tijji beneen bu bees, ngeen fekk ñu ci dooleel ñu ba compte bi toll nii mu toll. Wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay. Mais compte bu njëkk ba nag, incha Allah, fa la ñuy dawal histoire africain yi, lu ci mel ne xale bi ak waa dëkk bi, donte fin na, dinañ indi yu ko dàq, incha Allah. Les trois fantastiques saison 2, Sonko ak Dammel, kan moo daan? Xaar leen ko suñu beneen compte bi la 21, incha Allahu rabbi. Jaar-jaaru àddina bi ñépp di laaj, Rama kan moo ko bett ca waañ ba tëj bopp nit ñi? Xaar leen ko après Tabaski. Bu ñu Tabaski ba ci suba gi, dinañ leen wax date bi muy am, ñu waajal ko, def retour ci jaar-jaari àddina, leeral leen li tax boobu ba léegi àggalewuñ ko. Su ko defee nag, ñu mën a continuer ci histoire yi, incha Allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bu leen fàtte di aimer vidéo bi, partager ko, wax seen xalaat ci commentaire yi. Kon épisode bu tey bi moo ngi yam fi mère Kumba Fay joxe Bada gàllaaj gi, ne ko def ko ci gémmiñu néew, ñaw ko ba mu dëgër këcc, nga suul ko, kenn dootul wax ci alal ji. Bada fan lay jëlee néew? Bada kan la nar a rey? Kan la nar a sacrifié waat pour yokk dooleem ak sécurité am ci wàllum alal? Cey àddina, est-ce que alali àddina jar na lii? Laaj naa leen ko, wax leen ma ko ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi, ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,